Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu mbokk groupe au service du Coran yépp, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla fay ñu yiw, di leen ndokkeel ci fan yu màgg yi nga xamee ni moom lañu génnoon, muy fanub tabaski. Di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala lépp loo xamee ni def nañ ko muy ay jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul te fulal ñu ko. Di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla boole ñu jéggal. Bu loolu weesoo, comme nin ko faral di defee àjjuma su ne ci waxtu bi, seen mbokk seen xarit Yusuf Abdallahi moo dellusiwaat ngir ñu ànd nafar téere boobu di Xisnul Muslim. Di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla yombalal ñu ko ba nin ko tàmbalee ñu mën koo jeexal. Comme fi ñu yemoon nag mooy ñaan bi nga xamee ni nit ki su fekkee ni jàpp na ba pare, su fekkee ni jàpp nga ba pare, lan ngay wax? Ñu jotoon ci jël ñaan bu njëkk. Incha allahu tey ñu fas yéene jël ñaan ba nga xamee ni moom moo ca topp. Comme nin ko daan defee it, mooy li ñuy góorgóorlu jéem a jàng ñaan bi, ñu déglu mbokk it ñu jéem koo jàng incha allahu ba ginnaaw tàkkusaan mu ni Yàlla maye ñu fekke, ñu mën a fexe ba tekki ñaan bi, waaye indi ay jàngale yi nekk ci ñaan boobu. Kon incha allahu dinañ jàng léegi ñaan bi ngir déglu mbokk yi ñoom itamit ngir ñu mën koo jàng. Barakallahu fina wa fikum. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu si waat ci suñu ñaareeli xaaju ñaan bi ñu jëloon tey, muy nit ki su fekkee ni jàpp na ba pare lan lay wax, muy allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ñaan googu nag la muy tekki rek mooy yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga boole ma wala nga def ma ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy tuubkat yi, te nga def ma it ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy laab yi, mooy ñi laab. Xadis boobu nag nga xamee ni xadis bu am solo la, ka nga xamee ni mooy Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu moom moo ko solo, jëlee ko ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ni jàpp na ba pare la muy wax mooy lii, mooy Yàlla, Yàlla nga ba boole ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy tuub, waaye Yàlla nga ma boole ci ñi nga xamee ni it ñoom ñooy laab. Xadis boobu nag am na ay jàngat yu bari, ndax ñaari kàddu yu am solo yi nga xamee ni jullit bu ci nekk war na di ko ñaan boromam tabaraka wa taala nekk na ci xadis boobu, mooy ñiy tuub ak ña nga xamee ni ñoom ñooy ñay laabal. Jàngat bi njëkk bi nga xamee ni moom lañu am ci xadis boobu mooy ñaan la goo xamee ni dafay confirmer waat ne jullit bi war na gën a beesalaat Tuubam ci suñu borom bi tabaaraka wa taala ginnaaw ba mu jàppee ba pare, lan lañ fay mën a wax? Mooy di nga gis koo xamee ne léeg-léeg mu ne xaaral ma julli, ndax julli bokk na ci li nga xamee ni jaamu Yàlla bu mag, waaye am na ay mbir yoo xamee ni mën nañ leen tuddee ay mukaffiraatu zunub, mooy ay mbir la yoo xamee ni dafay fànk ay bàkkaar yu ndaw. Loolu nag su fekkee ni jullit bi ci boppam jël na la nga xamee ni mooy jàpp, mu ñëw ci xadis ne nit ki tey su fekkee ni jàpp na, bu raxasee loxoom ya, bàkkaar ya nekk ci loxo ba day dañ, bu gallaxndikoo noonu kazalika, cër yépp noonu. Loolu su ko jullit bi yëgee ba pare nag, mu ñëwaat indi ñaan bi teg ko ci, loolu day gën a dëgëral nag la nga xamee ni moom mooy Yàlla na muy fànkee li nga xamee ni mooy ay bàkkaaram. Am na koo xamee ni mën na jàpp ba pare du wax loolu, doyloo rek ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu day nit ki su jàppee bu raxasee loxo ya rek bàkkaar ya dañ. Waaye ka gën a bëgg feddali tuubam ci boromam tabaaraka wa taala, su boobaa kooku day ni man nag xaaral ma boole ci li nga xamee ni moom mooy ñaan bi. Kon li ñuy njëkk a wax ci lu jëm ci ñaan bi mooy njëriñ bi nekk ci li nga xamee ni moom mooy tuub. Tuub nag suñ ko waxee rek, suñu xel mooy njëkk a da li ñuy njëkk a wax, li ñuy njëkk a xalaat mooy ne doomu aadama bi day dafa def bàkkaar. Moo tax ña nga xamee ni ñoom ñoo dégg arab dëggantaan dañuy wax ne tuub day moom mooy arrujuu min masiyatillahi taala ila taatillahi taala. Kon nee na tuub day mooy nga dellu simmeeku ci li nga xamee ni mooy bàkkaar bi nga doon def ci sa borom bi tabaaraka wa taala, ngir jëm nag ci topp sa borom bi tabaaraka wa taala. Loolu nag su fekkee ni ay bàkkaar yu mag la, tuub boobu dafa am ay charte, ñu koy wax shurut, mu am ñetti charte yoo xamee ni nit ki war na cee góorgóorlu. Bu njëkk mooy mu bàyyi bàkkaar bi, ñaareel ba mu rëccu, ñetteel ba mu am yéene ne dundam bi li des ci dundam bi dootu ko defati. Su fekkee ne nag bàkkaar ba dafa lënkaloog beneen doomu aadama, su boobaa day am ñeenti charte, mooy ñett ya ak baalu àq wala delloo la nga xamee ni moom la tooñ ki nga xamee ni mooy doomu aadama boobu. Kon noonu la ñuy déggee li nga xamee ni moom mooy tuub. Tuub nag mu am ay njëriñ yu bare yu bare. Doy na rek su fekkoon ni ñaari kàddu yi ñu boole muy tawba ak li nga xamee ni moom mooy laab, ñaar yooyu suñ ko boolee doy na rek ñu ne Yàlla bëgg na ñaari xeetu jaamu Yàlla yooyu. Ndax suñu borom bi tabaaraka wa taala dafa ne inna Allaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbu almutatahirin. Gis nga suñu borom bi tabaaraka wa taala dafa bëgg tuubkat yi, waaye dafa bëgg it ñooñu nga xamee ni kat ñoom ñooy di laab. Te loolu it nit ki war ko bàyyi xel. Kon njëriñ bi njëkk mooy Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala bëgg na ñooñu. Te damay faral di wax ni ñun ñépp buñ ñu laajoon ndax bëgg nañu Yàlla, dañuy naan ah kay, waaye ndax Yàlla bëgg nañu, kooku Yàlla rek moom moo xam. Te yii bokk na ci màndarga yiy tax wala yiy wane ni suñu borom bi tabaaraka wa taala bëgg nañu. Ñaareelu njëriñ ba nga xamee ni moom moo nekk ci li nga xamee ni moom mooy tuub, mooy ki nga xamee ni mooy tuub dafa bokk ci ñi gën, ñi gën. Mbokk yi, lool it nit ki war koo bàyyi xelit ne mankat léeg-léeg fépp fu ñu waxee ne diw bokk na ci ñi gën, loolu sag la, rawatina nag ci sab diine. Bu ñu demee ba defal la ab cachet ni la diwkat ci diine bokk na ci ñi gën, su boobaa la chèque mandarga bu rëy la. Li tax ñuy wax loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko xabaaral ne ñi nga xamee ni ñoom ñooy tuub day bokk nañ ci ñi gën. Ci xadis bi nga xamee ni wax na ni kullu ibna aadama xataaun wa xayru xataainun tawaabun. Maanaam anu nee na béppum doomu aadama day def bàkkaar, waaye ki gën ci defkatu bàkkaar yi mooy kiy tuub.
Kon ndekete ki tuub day bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi gën ci defkatu bàkkaar yi, ci bu ñu xamee ni nit ñi ñëpp ay doomu aadama lañ te amul kenn ku mucc ci bàkkaar. Ginnaaw ñun ñëpp yëg ni amul kenn ku mucc ci bàkkaar, kon ki gën ci defkatu bàkkaar yi moom mooy ki nga xamee ni moom mooy ki tuub delluwaat ci boroomam tabaraka wa taala. Kon loolu it war na tax nit ki war a góorgóorlu ni ah man kat war naa góorgóorlu di tuub di dellu sama borom bi tabaraka wa taala. Beneen bi it ñu bàyyi xel ne ndekete tuub kat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni moom la ñuy roy, te ñun ñëpp ñu gëm ne moo ñu gën, ñu gëm ne tey moom yonent la, te ñuy def loo xamee ni ñun tey moom du ko def moom sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu lépp day tuub di dellu ci boromam tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo am lenn loo xamee ni ñun ñi kenn amu ko. Mooy lan? Mooy Yàlla jéggal na ko la weesu ak li ñëwagul. Buñ demee ci suratul Fath, suñu borom bi tabaraka wa taala day wax ni inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxar. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ko am. Waaye ànd ak loolu lépp nag wax na ci xadis ne wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi yawmin aksar min 70 marra. Beneen riwaaya 100 yoon. Mu ne man day dinaa wax astaghfirullah wa atubu ilayhi lu ëpp 70 yoon. Beneen riwaaya lu ëpp 100 yoon. Loolu day firndeel ne ndekete nit ki war na góorgóorlu ci ba mu nekkee di def ay bàkkaar, ba mu yëgee ni ki gën ci xeet ki muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tuub di jéggalu boromam tabaraka wa taala, moom war na góorgóorlu takkoo di tuub ci borom bi tabaraka wa taala, yëg ne ndekete ab jaam bu doy di la, yëg ne moom day motul, yëg ne defkatu bàkkaar la, kon mu war di góorgóorlu di tuub ci borom bi tabaraka wa taala. Ñeenteel ba ñuy jàngee te ci li nga xamee ni moom mooy tuubit, mooy ñu yëg ne Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala dafa bëgg nit ki di tuub ba moom sax du xàddi, moom suñu borom bi tabaraka wa taala du xàddi mukk. Nit ki ci boppam kay moom mooy sàggan bàyyi wala bañ a tuub ci borom tabaraka wa taala, wala léeg-léeg mu tuub rek benn yoon ñaari yoon rek ne doy na, wala léeg-léeg sax amatul yaakaar ci suñu borom bi tabaraka wa taala. Te Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala moom yërmandeem ak yëg ne moo la sàq te motoo, mu di la wax ne bul xàddi. Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamia. Kon gis nga suñu borom bi tabaraka wa taala moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne képp koo xamee ni tuub nga balaa jant bi di fenkee soow, nee na su boobaa Yàlla dina la jéggal. Loolu dafay tekki ni képp koo xamee ni tuub nga fileek yaa ngi am mën-mënu tuub, fileek dee ñëwul, fileek wuy ji woo sa borom bi tabaraka wa taala, su boobaa rek Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala dina la jéggal. Kon loolu it nit ki war koo bàyyi xel. Moo tax ci beneen xadis suñu borom bi tabaraka wa taala ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne suñu borom bi day tàllal inna Allaha yabsutu yadahu bil layl li yatuubu musii'u nahaar. Nee na Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala day tàllal loxoom guddi ngir ki nga xamee ni mooy def bàkkaaru bëccëg ngir mu tuub, waaye dina tàllal loxoom la nga xamee ni moom mooy guddi ngir ki nga xamee ni mooy def bàkkaaru, dina tàllal loxoom bëccëg ngir ki nga xamee ni mooy def bàkkaaru guddi ngir mu tuub. Kon suñu borom bi tabaraka wa taala dafay bëgg jaam bi muy tuub di dellusiwaat ci moom. Beneen bi mooy di laabit. Yàlla bëgg na ñooñu nga xam ne ñoom ñooy laab. Laab ba nag nit ki war a góorgóorlu laab ci li nga xamee ni mooy ay yéreem, laab ci yaramam, Laab ci li nga xamee ni moom mooy ci ay cëram, rawatina nag laab yoo xamee ni nit ki daf koy lënkaleeg li nga xamee ni moom mooy jaamu boromam tabaaraka wa taala. Bokk na ci li gën a màgg mooy li nga xamee ni moom mooy julli. Doy na rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xamee ni yaa ngi ànd ak julli, Yàlla du la nga ànd ak sobe bëgg di julli, Yàlla du la ko nangul fi léegi dangaa jàpp. Maanaam anu loolu nit ki war ko bàyyi xel. Laa yaqbalu llahu salaata ahadikum ida ahdasa xata yatawadda. Loolu nag ci njàpp la, bu fekkee ni njàpp moo la war. Mën na nekk tamit ci sangu su fekkee ni sangu moo la war. Mën na nekk tamit ci tiim su fekkee ni tiim moo la war. Kon loolu dafay tekki ne nit ki laab dafa am njëriñ trop ci li nga xamee ni moom mooy ay jaamu boroomam tabaaraka wa taala. Ba tax na kon ñaari jëf yi ay jëf yu màgg la ci suñu borom bi tabaaraka wa taala, ba jullit bu ci nekk war na góorgóorlu kem kàttanam jéem di ko def, mooy muy tuub ci boromam tabaaraka wa taala, waaye muy taqoo li nga xamee ni moom mooy laab, mu nekk laabu biir, li nga xamee mooy sab xol ak li nga xam mooy biti, li nga xam war nga koo jaamoo sa borom bi tabaaraka wa taala, naka si noonu sa yére, naka si noonu sa bërëb. Di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala ñaari jikko yi Yàlla yombalal ñu ko ba ñu koy def ba ëllëg suñu borom bi tabaaraka wa taala Yàlla kontaan ci ñun. Yal nañu Yàlla boole ci ñooñ nga xam ne mu dégg wax dañuy xool li gën a rafet jëfee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.